Maaleykum Cheikh Ibrahima Diouf, ñu ngi lay ziarwaat bu baax. Naka samedi bi ak famille bi? Ah, yow koy yàgg na ñàkk jot. Yow koy da ngay njëkkanteeg temps si bari, sa yitte bopp rek dalaa doy, waaye yow xadiya Palestine bi moo la jaral lu nekk moom. Macha Allah. Xam naa question yi dañ kaa bëgg a def ñaari côté rek, ndax dafa ma ne gis nañ temps yi si ginnaaw ki ñuy tuddee, nu mu tudd sax, Abu Muhammad kon Al-Jolani. Man turam bi, turu original bi laa tàmm ba léegi, turam bu bees bi sax mënu ma kaa jàpp. Bi mu ne nañ ko ko woowee, gis nañ ko mu dem Arabie Saoudite. Li nekk si suufu tukki bi, su suufu tukki bi laay wax nag, tukki bi nii moom gis nañ ko, waaye li nekk si suufu tukki bi daal, boo ñu ko mënoon a jàngatal, mu nekk premier pays daal bu mu dem. Te dafa mel ne mbirum sponsor, mbirum lépp lu doon woote mbirum jihadiste, jël ab dëkk si turu diine, dafa mel ne Arabie Saoudite xawoon na see bàyyi loxoom daal si liñ xam si kaw daal, si suufu tukki boobu daal la si nekk suuf daal, boo ñu ko mënoon a jàngatal incha Allah. Loolu mooy première question bi. Waaw, Cheikh Ibrahima Diouf, deuxième question bi moom dañuy dem fële ca ardu Palestine rek. Gis nañ ku mel ne Hamas, rawatina Kataibul Qassam, fan yi ni mu génnee lool bu ñuy def échange ak rawatina tey vidéo bi nga fi dugal sax, xaw ma yow la, xaw ma Serigne doomu Palestine la, vidéo 26 secondes boobu nga gis ni ñu ranwe, ni ñu bëree, macha Allah. Yow ba nga déggee ñu naan Hamas rawatina Gaza, saay-saay yàq nañ ko ak 80% a nangam a nangam, jàpp nga ne heure bu ñu demee ba échange am ni ñu mel nii danañ génnee ni daal ñu nekk ay militaires yoo xam ne en activité toujours daal, ak courage bañ ci àndal. Ak yow fan ci tunnel yi nga jàppoon, ban côté lañ nekkoon daal ba mbirum massacre yi arrivé wul si ñoom daal, jotulee daal, loo jàpp ne fa fi ñu nekkoon daal, wala dañ naan mbirum communication la ba mbir yi jeexee defoon nañ benn recrutement, ndax sax ku xam xeex bi si fan yi mujj defoon nañ benn recrutement boo xam ne àggoon na si 15 000 nouveaux soldats yu woon yu ñu war a dolliwaat si Hamas si li ñu waxoon, wala ñooñu ñoo ñëw ñu solal leen ay yére, joxe ay image daal comme si ñoom ñu ngi woon biir ardu Palestine te nekkuñu woon fa ba xeex bi di commencé. Loolu daal yow loo ñu ci mën a leeral la, wala ñoom ñii ñëpp nga gis ñu ngi woon foofu bi xeex bi di am daal, ndax image yi impressionnant la, te xam naa ne sax dana ragalaatal noon bi daal, ndax gars yi dafa mel ni toujours ñoom ñu ngi nekkaat ay ci forme daal. Xam naa ñaari point yi daal bëggoon naa nga yaatal ñu ko, nga doog a dellu si tey. Jërëjëf.
Macha Allah, question bu jara jàngat la nag sax nag, donte xawoon nañ ko brosse ci bi ñu dalalee ci Syrie, muy personne waa ji ci boppam, personnage am. Waaw, bu fàttali ko personnage am, maa ngi yow jàngat nañ ci Ahmed Sharhi, jàngat ci d'abord ci kuréel gi ko porté mu yéeg ci kaw, kuréel bi ko yóbbu ñëpp xam nañ leen, muy Hayatu Tahrirul Sham, ak bi mu ñëwee moom nam fa bàyyee pratique yi mu déggoo woon ak ñoom, ndax ñoom dañu déggoo woon am gouvernement boo xam ne dafay nekk charia salafiya wahabiya, maanaam pur et dur, du maslaha dara. Mais gis nañ ne moom bi mu njëkkee porté wu ci pouvoir bi, ñi mu njëkk a xañ Syrie ba seen dara mënatul dox ci wàllu woowu, te ñu ko doon jëfandikoo bu baax ci régime yu njëkk yi, mooy Iran. Maanaam li ñuy tuddee madadul irani, expansion iranienne, muy seen tàllalu googu moom lañ njëkk a dagg ba Iran mënatul jot ci Hezbollah. Yaakaar naa sax loolu moo tax mu gën a wiire ci Hamas, mënatul jot ci Hezbollah, mënatul cee jot. Loolu lañ njëkk a xool. Ñaareel bi aussi tamit mooy dañ gis dafa toog rek mu def lu kenn mësul gis, may Israël mu dugg ci territoire am di fa traquer, di fa dàq ñi nga xam ne jàpp nañ ñi waa Hamas lañ, di fa def ay bombardement ak waa Hezbollah. Loolu tamit c'est la première, loolu tamit nekk na sax ñi mu jaaxal ñi mu àndoon, te ku nekk xam na ne ñoom bi ñuy jël pouvoir bi war nañ leen ci ay vidéo ñu ne jeunesse, ñu ne Israël ñu ngi ñëw, Quds ñu ngi ñëw, Palestine ñu ngi ñëw, ndax ñoom wane ne ñoom sax Syrie rek taxu leen jóg, mais dañ bëgg a dëggal ni mbooleem li yenn saa su waxoon ne mayetul ci biir jaziratul arab ñaari diine di fi nekk, moom principe yooyu lañ doon doxee. Donc loolu faw ñu jàngat ko, xam ne kon waa ji bi mu ñëwee lii lépp daf ko teggi sànni. Léegi nag waa ji ñu seetlu leen, Arabie Saoudite sax du destination ma, Arabie Saoudite du destination Arabie Saoudite, mais mooy bunt bi muy njëkk a dem, parce que fa la yaroo, fa la juddoo, nga baal ma, fa la juddoo, jàngee ji Syrie. Mais diggante moom ak Ben Salman dafa am lu leen boole, dañ di ndaw. Syrie état bi amul xaalis, Amul dara. Franchement, moment bi xaalis newu fa. Am nañ nag suuf su yaatu, am nañu ndaw yu bari, dëkk ba liggéey nañu ko, waaye xaalis moom nekkatu fa moom. Famille Assad moom li ñu jël bëri na, seen ministre li ñu jël bëri na. Arabie Saoudite nag, li ñu question bi mooy jamono bi nga xam ne Donald Trump ak Benjamin Netanyahu ñu ngi bëgg a gisante États-Unis d'Amérique pour régler li ñuy tuddee normalisation, maanaam fexe Israël ak xala Arabie Saoudite joxante loxo. Moment boobu la Ahmed Sarhi dem foofu. C'est sûr que li wér bër mooy lañ fa doon waxtaanee, question israélienne bi ci la bokk, ndax faw ñu d'accord ne ay ñoom Ben Salman ñii, même bu fekkee ñu ngi wax ci kaw bëgg nañ Palestine am état am, seen digganteeg yahut yi moom dara yàquwu ci, dara yàquwu ci. Te Ben Salman gis nga ko, wala photo baa ngoog, moom dafa am ay intention yu leer, mooy que jël golfe bi, jël sax réewum Arabie Saoudite, transformé ko mu mel ni Europe. Te wax na ko, ma nga ca it aussi ci ay construction hôtel yu baax, ville bi muy def tamit ñëpp gis nañ ko. Léegi Ahmed Sarhi bu fa ñëwee, ñun ñëpp xam nañu ne mooy mode bi Ahmed Sarhi bëggoon a gouverner du ko gouverner ti, muy maanaam dootul doxalati charia bu wahhabiste boobu, mais dafay daal di nekk naataango ki nga xam ne moom mooy Ben Salman, pour que nag ñu changer gisinu bi ñu amoon. Hamza, boo xoolee Ahmed Sarhi ñi ñu xam keroog, maa ngi koy wax, ma leen boo leen seetloo ñeneen ñi ñu xamoon ba ci ñi mujj ñu gis nañ seen jigéen ñi ni ñu muuroo, gis nañu jigéenam ni mu ko melal. Te li bizarre, xam nañu ne moom bu dee image bi ko dese ci l'islam, yaakaar na mooy ñoom image bi ñu respecté mooy seen sikkim. Mais tey pare na tey pour dund ak Arabie Saoudite ci lépp. Benn bi mooy Syrie. Arabie Saoudite daf leen diglu leer. Arabie Saoudite dañ ne ñoom musuñu fa am accès ci régime bi fa nekk, ndax musuñu juboo ak moom, ndax régime bi fa nekk jubóoloon ak Amérique, jubóoloon ak Israël, mënta jubóo ak Arabie Saoudite. Loolu tamit jullit ñi dañ ko war a lijjanti. Lu tax ku bañ Israël, bañ Amérique, bañ Arabie Saoudite? Arabie Saoudite nga xam ne moom mooy xolu jullit ñi, fa la yonent Yàlla alayhi salaam tëdd, fa la saxaaba yi tëdd, fa la Kaaba ga nekk, fa la Medina dëkk. Ñu gis ne donte nag yahut yi nga xam ne ak leen Yàlla rëbb ci alxuraan, réew mu leen bañ balaa yàgg nga bañ Arabie Saoudite. Mais liaison boobu war nañ ko xam. Kon Ahmed Sarhi, régime bi mu ñëw pour pare pour samp ko foofu ci golfe bi, ci samp ko foofu nekk ci Proche-Orient, na ngeen bàyyi xel ne même régime lay doon ak Ben Salman ak bi nekk Israël ak bi nekk Amérique. Dem Arabie Saoudite moo gënoon a yomb ci moom dem Israël, ndax mook Israël mënaguñu am yenn relation yi. Te boo xoolee tey tëb dem Israël mooy mu créé fa guerre civile, ndax ba léegi fàttalikul ne mu ngi def nag ay effort pour nangu arme ñi mu àndaloon. Mu ngi am na ñu mu ci désarmé fan yee, gis ngeen ko. Mais gars yi ñu ngi ak seen ngànnaay ba léegi ci biir dëkk ba, ña nga seen ngànnaay, am na sax ñu daw. Te réew ma yëngu nii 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 ba léegi dese dafa tam ñoo xam ne ba léegi ay pro famille Assad lañ, maanaam ci famille Assad. Gis ngeen am na ci ñu bëri ñu ngi ci jàpp, mais des nañ. Syrie ndànd foy foy la nag, loo mën a wax mooy ndànd foy foy la, fu waay bëtti jàll. Turc mu ngi ci wet gi, jox ko loxo ne ko man li ma bëgg rek mooy sama Kurdistan yi bu leen mës a bàyyi ñu am indépendance, foo toll nay dal dinaa la dimbali, ndax géopolitique moo mel noonu. Mais Arabie Saoudite moo ëpp intérêt foofu ci Syrie, parce que Arabie Saoudite doole ji mu bëgg imposer ci golfe bi, Syrie yaatu na yaatu goo xam ne mel na melokaan woo xam ne lu ko ci neex tey mën na ko fa amee. Te waa ji amul xaalis, te benn am na ak ñoom yenn relation yi, te mu moom ko mooy mu moom go côté boobu. Parce que jàppal ne Arabie Saoudite mënul soxla ay Liban, amuluñ ko benn njëriñ, mënu fa jaarale dara, mënu fa génnee dara, gis fa armée bu ko jaaxal. Mais Syrie bu ko moomee, loolu lay daggee xuloo bu yàgg, ci lay wane ne gañe na. Fàttalikul Syrie lu ëpp 60 at Iran moom na ko, alawit yi nekk fa, lu mu bëgg a def Liban, lu mu bëgg a def feneen def ko. Syrie it amoon doole sax imposer Liban état boppam. Yaa ngi koy fàttaliku ñoom xawma Rafiq Hariri daaneel na fa pouvoir moom xam baay bi, baayu xale bii ñu daaneel, daaneel na fa pouvoir, samp fa pouvoir biir Liban. Kon foofu taxul ñuy wax. Donc nag kon Syrie doole jooju nga xam ne moom la jox Iran, jox ko Russie, jox ko yeneen réew yi, bu Arabie Saoudite moomee Syrie, ndax Iran li mu bëgg mënati na ko am, mënatu ko am. Géopolitique bi ay calcul la.
Lii lépp nag dafa am njëg. Njëg loolu nag lañ demoon doon ko waxaale ñoom ci seen biir. Ahmed Sarhi pour mu nekk pro Arabie Saoudite, fexe ba Iran dooleem du dem, fexe ba nu mu tëti ixwaan yi dootuñ fa làqatu, ndax bul fàtte Arabie Saoudite ñi ko gën a menacé mooy ixwaan yi, rawatina opposant bi nekk Londres te mu laaj ko ba sonn pour jëli ko ñu bañ. Te ixwaan yi dañu contre pouvoir bi nekk foofu, ndax dañu gëm ne affaire bi du problème mu juddu bàyyi toog maam toog. Te ixwaan yi Syrie mooy place bi ñu gën a làqatu ci àdduna bi ginnaaw Égypte. Te bu dee Égypte moom jàpp na ne moom Arabie Saoudite Fatah Sisi moom réglé na leen, ndax li gënoon a li mu def kenn musu ko def mooy rey na ki nga xam ne mooy Ahmed Morsi, rey yenn kilifa yi taxaw. Mais dañu jàpp ne fii nag Syrie nag moom foofu ixwaan yi ba léegi ña nga fa, te ñi gën a contre pouvoir Arabie Saoudite Syrie lañ nekk. Bul fàtte mooy ñi àndoon ak Ahmed kii nii ñu bëri dañoo contre pouvoir Syrie bi. Léegi pourquoi état boobu waaju du leen woo négocier ak ñoom, nu mu tudd Ben Salman, pour que moom jox ko alal, jox ko doole, samp ko, dëgëral ko ba lu fa yëngu tuuti mu ne leen tey duma. Visite bi colis yi moom nañu leer na leer ne moom négociation boobu moom moo fa nekkoon, mooy ne Syrie nekk ci loxo Arabie Saoudite mu koy contrôler. Ñaar tax na Iran dootul dem, opposant bi nga xamante ni muy ñi nga xamante ni tey jii mën nañ ko xuuxalee ñu nekk biir suufam, ñooñ danañ gàddaay forcément. Ñaareel bi li am biir Syrie mooy ay nit ñu jël ngànnaay am ngëm-ngëmu l'islam pur et dur ñëw daaneel pouvoir boobu. Loolu foofu Arabie Saoudite éviter ko. Te ci politique boobu la Ben Salman di dox boobu ba léegi, jàpp na ñeen ñi tëj na leen. Donc mook Syrie ñëpp xamoon nañ ne dañuy joxante loxo, te it mu nekk réew mu yàgg bëgg a jox loxo nag, ndax réew la moo xam dafa gisoon ne foofu daf koy xatal. Xam sa ñaareel question bi moom dama ci sax kontaan, ndax lii moom macha allah. Non non non, xam sa yal na Yàlla sàmm la, sàmm ñëpp, macha allah, sàmm mbooloo mi yëpp, macha allah. Très bonne question, question bu am solo la boo xam ne sax xam naa ne moom bëgg naa sax après professeur nga dal ko ci muy ndaw, parce que moom aussi tam xam naa dina ci gën a yaatal, waaye man dinaa la ci wax sama xalaat, parce que loolu nga wax yëpp toog naa sama néeg wéetee ko. Dama ci njëkk gis ne bi xeex bi demee tuuti, représentant bi nga xam ne mooy bi Hamas bi nekkoon Algérie dafa def déclaration wax ne 40 000 hommes mu ngi ci suñu loxo, 40,000 nit na ñi fa nekk di circuler à peu près lim bu tuuti la. Bien sûr gisoon nañ ci 10 000 benn contingent boo xam ne fukki nit ak junni, fukki 10 000 personnes ñoo xam ne dañoo mokkal Quran, wane nañ leen fi, ñëpp gis nañ leen. Ndeysaan jooy la woon na sama papa Cheikh Mouhamed Lamine Diop, jooy yu metti ndeysaan, ndax loolu dafa daw yaram ci weeru koor ba. Donc personne yooyu nga xam ne moom la Hamas am, man si sama gëm-gëm laa wax, ñu ci bëri nekkuñu woon biir Palestine, parce que xamu tax donte nag ci tunnel yi am na ci tunnel yoo xam ne Israël ba léegi laalu ko ndax ñemewu ko, ndax foofu tamit tunnel yi niñ fa demee dafa xaw a doy waar, ndax day tunnel boo xamante ni li nga mën rek mooy nga tiim ko bombardé ko, wala nga jàpp ne fee mooy porte bi nga tiire fa. Mais en réalité biir tunnel yoo xamante ni dafa mel ni ay ngandi kër ñoo nekk ci suuf. Xam nga tunnel yoo xam ne dañ daan dem ba Égypte jëlee fa ciment, fer, ceeb, suukar, diwlin, lépp jàllale ko ñëw andi ko biir Gaza. Tunnel yooyu duñu ay tunnel yu ndaw, tunnel yoo xam ne sax yow soldat bi mën ngeen cee dugg ñu féetewaat leen ginnaaw. Bu leen fàtte soldat israélien yu bëri ñu rey mooy ñu doon jéem a dugg ci tunnel yi, ñu bëri fi lañ embuscade rey leen. Kon tunnel yooyu aussi mën na denc ay nit, mën na denc ay nit. Benn bi mooy tenue waa Hamas yi, benn tenue la. Boo xoolee tenue waa Israël, ñoom ay façon tenue am na ci ñoom. Groupe bi mën na génn, groupe bi toogaat te doo xam ndax groupe bi génn. Yaakaar naa ne loolu ñëpp war nañ ko mën a seetlu. Leneen li aussi tamit mooy ci diggante biñ ne dañuy def ku kii bi, dañ ne dañuy wér ngànnaay, comme ñoom dañu amoon ay soldats yoo xam ne xeexuñu, ñoom waa Hamas, ndax Israël looloo tax moom mu ne foo dóor rek baax na, ndax fépp soldaaru Hamas ñoo fa nekk, muy docteur yeeg marchand yeeg yëpp moom lañ. Ñooñu aussi tamit mën nañ leen solal tenue pour andiwaat leen ci ñu fekk exposé bi, ndax exposé bi wax nga ko léegi, leen rek mooy bit bi, mooy tiital tarhabuuna bihi adduwallahi wa adduwakum, loolu rek la.
Aaya boobu wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin rek la. Te xeex ñëpp xam ne nangu na boobu façon. Mooy wane nit ki maa ngi nii, ndax maa ngi dégg sax ci ahlu sira ñuy nettali yonent bi alayhi salaatu salaam bi ñuy dellu si Màkka ba mu leen di duggloo, daf leen dawloo, daf leen dawloo pour wane ñoom yoon joxuñu. Kon moom ce qui est sûr moom li wér wér mooy ne moom exposé bi leen exposé ci àdduna bi am na ñaari message yoo xam ne ñëpp comprendre nañ ko. Mooy Israël lii ñu leen waxoon ci média yi amul, faagaagaluñu tey Hamas. Beneen bi mooy wax ak waa Israël ne leen yéen yaay yi ne foofu, yéen baay yi nekk foofu, Benyamin Netanyahu fii la taxawoon seen réew ne day wax ak suñu yaay ak suñu papa pour ñu téye ñu, yéen a gën a yey ci téye seeni doom te xam ne tey lañ gën a dund, tey lañ gën a taxaw. Loolu faw mu tiitloo waa Israël, mu tiitloo waa Israël. Leneen li tamit wax nga ko lu dëggu la. Ñu demee ba Elon Musk, ñëpp dégg nañ ko, Donald Trump ne daf koy teg ay sanction ni ko Baba Touré di waxee lu ko neex wax, ndax nee na dañu farak ñeneen ñi. Fàttalikul ñaata yoon la Israël dagg internet bi, ñaata yoon la Israël attaqué journaliste yeeg yooyu. Kon lan la Israël doon nëbbu? Kon lan moo am? Lan moo am? Est-ce que Israël mas nañ dem songook soldaaru palestinien yi? En tout cas bari na ko ñu déclaré ne rey nañu ko ba yàgg ñoom ñu ne ñu gis ko ci exposé bi. Bari na tam koo xam ne ñoom fooguñu woon ne reyaale nañ ko, ñoom waa Israël, fekk na rey nañ ko te bàyyiwuñ ko xel. Loolu yaakaar naa feeñ na ci Mohamed Diif. Benn mooy ci kaaw Yahya Sinwar, dem na ba ñu jël ko di ko jéem a yóbbu ne moom du moom. Yahya Sinwar dem nañ ba ne du moom. Xam nga bi ñuy yóbbee néew bi to faw ñu def ci autopsie pour ñu ne du moom. Sinwar bu ñu nee ba def ci autopsie ñëpp gis nañ ko, parce que mënuñu woon gëm ni moom la. Kon ndax soldaaru israélien yi, ndax soldaar israélien yi ñeme nañ jàkkaarloo soldaaru palestinien yi, loolu beneen mbir la. Xam nga yooyu yëpp tamit dafa jar di bàyyi xel. Mais man li ma gëm daal ci gàttal mooy ne ñoom ñooñu moom ak fu ñu mënoon a nekk, ak fu ñu mënoon a nekk, mën nañu nekk ci ay tunnel, ndax am na tunnel yoo xam ne Israël yeggagu fa. Mën nañu nekk tamit ci même bu dul tunnel, ci béréb yoo xamante ni ci boppam ci yeneen i place la ñuy nekk. Mooy tamit li nit ñi xamul mooy ba léegi Israël du dëkk yëpp la bombardé de. Am na ay dëkk yu nekk biir Palestine yëguñu xeex bi, donte Israël bu ñu fa nemmeeku woon ne xalaat nañu am na fa ay jeunes yu fa nekk, danañ ko bombardé ji. Donc man loolu laa gëm, waaye lépp nag mu wéeraat ko ci ne xeex ay pexe la, ndax am na fu yëfi di toll ñoom li ñuy xam ak ni ñu koy doxalee, te loolu sax yomb naa leen. Boo xoolee tey otage yi fa lañ nekkoon, te otage yaa ngi génn di wax ni leen doon traité, di wax ne Israël doon na bombardé ba tiim leen. Ku mën a denc ay otage, mën a denc doomu jàmbur, xanaa denc sa doom war laa ta. Ñun saa sama yaakaar naa la ko gaa yi waxoon, nañu fonke suñu njaboot noonu lañ lay fonke. Ku leen mën a fonk ba ñoom leen seen lekk tardul. Am na ci koo xam ne nee na moom dundam yëpp crédité la woon, ay ñax la, ndax li ko dal genre jabet nee na bu méttee métti, mais nee na li ko gën a yéem lekkam du tardé, naanam du tardé. Am jigéen ñoo xam ne ñoom nee nañ mësuñu leen sax jigéen, jéemuñu leen song, jéemuñu leen xool. Am ci ay maire yoo xam ne nee na ñoom yërmande gi ñu leen doon xoolee, loolu jàpp naa ne ku mën a def loolu war naa mën a def. Donc moom man gëm naa ne sax du ñii rek la ñu am. Benn bi mooy oto yi, beneen mooy oto yi fu ñu nekkoon. Donc lii lépp mën na nekk. Te li leer ba la mooy amul benn réew bu mën a ñëw jox leen lii ñu am. Du Égypte, Liban talu ko, du feneen. Kon lii ñu yor mu ngi woon biir foofa, waaye boo xoolee ndegam doomi Israël yi ñu jàpp ñu ngi woon biir foofa tey ñu leen di joxe, ñoom mën nañu nëbb seen bopp nu nekk. Lii nag mooy firndeel que ne Israël moo xam ne même biir Israël sax ndekk na ay soldats Hamas mën na faa nekk. Hamza, li ma ci bëgg a dolli Hamza mooy gis nga lii ñu waa Hamas wan, am na yeneen sa yu ñu wanul, te man gëm naa ne loolu am na. Am na yeneen yu ñu wanul, te man gëm naa ne loolu am na. Te lii man gëm naa ne bokk na ci li gën a tax ñu bëggoon ñu wéer ngànnaay yi, parce que lii tamit xeex la, te xeex bu garaaw la. Ni ñu génneeg seen doole ñëpp di leen gis, loolu dafay tiital Israël, tiitaange gu méttee métti, mais day tiital adduna bi.
Parce que doo comprendre dëkk boo xam ne daanaka dëkk bi dafa yaatuwul de. Gaza yaatuwul, superficie Gaza yaatuwul, mais nag daa bari ay ruq nag, te bari foo mën a jaar dem ci géej gi ak foo mën a jaar génn nii dem fii. Moo tax foofu Israël bu ko tegul loxo gëmul ne mën na gouverner gox boobu, parce que insécurité la koy jural, maanaam ñàkkub kaaraange moo waral bu baree bari mu koy def. Te ci gàttal daal man noonu daal laa ko gisee, mooy mbir la moo xam ne daal ñoom seen wàllu bopp daal xam naa ne fañ koo nañu def daal ba denc soldaar yooyu mënatuma jaaxal, ndax denc nañ koy otage ci 16 weer. Kon xam naa loolu jaaxaluma. Léegi nag fan lañ war a mën a nekk ci seen territoire yi, am naa jot ci ne génnuñu seen tunnel yi. Te ñeneen ñi tamit am naa jot tamit recrutement bi ñu mujjee def tamit muy 15 000 hommes yi tamit dimbali na leen. Waaw, 15 000 hommes moom xam nga 10,000 soldat ak juróom boo ko defee exposé tamit dafay xaw a day xaw a ñëw. Te xam nga ne li jommel nit ñi kay mooy bombardement yi ni nga ko doon gisee ci image yi, da nga naan ak fi ñuy fan lañ fi war a mën a dundee. Loolu nag yàgg na nag sax ci àddina. Amérique loolu dal na ko fële ci Vietnam, fi nit ñi doon génne daf ko jaaxal. Moom mi noonu rey na 2 millions vietnamiens, mais dañ daan jékki-jékki soldats yi gis nga tactique yi leen daan def ak xeetu rey yi leen fa doon rey. Am na fa soldats yi fa jógee sax dof ba tey. Jërëjëf waay, xam sa merci, jërëjëf.
Jazakallahu.